Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokk internetu Buzz M TV. Xibaar bi nga xam ne yeewoo nañ ko nag, mu nekk si ki nga xam ne moo di Astou Dione ak Cheikh Yérim Seck, ñu mariage woon weer yi weesu rek si lu yàggul dara. Boobule sëy nag lañu yeewoo ko ne sëy boobu tas na diggante Cheikh Yérim Seck ak Astou Dione. Xibaar bi ñu ngi ko jëlee si site bii di site Sénégo, nag ñoo partagé bi di xibaar bu nekk nag nouvelle boo xam ne bu neex ñu bare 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 si askanu Sénégal, parce que nag lu ne mel moom bëgguñu di koy gis si surtout si célébrité yi, mu nekk mbir mu doy waar. Ginnaaw coowal livre bi nga xam ne Cheikh Yérim Seck génne woon na ko si jamono yële weesu, mu juróon coow lool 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 nag. Après boobu coow nag, beneen coow toppaat na kii di Cheikh Yérim Seck, mu nekk mbir mu doy waar. Bu ñu jógee foofu, mbokk yi, dañuy des si audio Adji Sarr ak Cheikh MC Niass, mu nekk audio bu doy waar. MC Niass di wax ki nga xam ne moo di Adji Sarr ban façon téléphone nga yore. Moom Adji Sarr nag mu ngi xamal MC Niass ne kii di Gabriel Kane moom téléphone Ford la yor, Antoine Félix Diome moo ko jëndal. Mu nekk mbir mu doy waar, nekkaat ay révélation yu yéeme yéeme si digg ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko bi, di gën a leeral complot bi nga xam ne am na si mbir mi. Moom mi nga xam ne moo di Adji Sarr nag ma ngay xamal Cheikh Yérim Seck moom téléphone bi mu yor. Mu nekk mbir mu doy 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 waar, mu nekk pièce bi nga xam ne MC Niass pièce woon na ko Adji Sarr ba tey boobule pièce bu ngay gën di leer, di gën a leer si askanu Sénégal, ba ñuy xam ne ñoom daal bile dossier moom mënuñu fee wax a wax a wax a wax ba dëggal ka ne viol am na si diggante bi.